Soudiane moom la ñu am si géew bi, ñooy bëre si géew bi. A Bisale Soudiane ten i njegu meen. A Bisale Soudiane, a Bisale Soudiane, waaw, daan na ko. A Bisale daan na ko. Wo Jordan, Wo Jordan mooy waaja bëre noonu. Wo Jordan mooy waaja bëre. I leya nuun ne in way no préliminaire ke, ñu ngi si préliminaire, dugg nañ si premier tour des poids lourds. Moom la ñuy xaar. Weuz Diambar mooy waaj a bëre nii. Weuz Diambar mooy waaj a bëre. Weuz Diambar mooy waaj a bëre. Ibou Ndiaye mu ngi waajal. Cheikh Tidiane am na combat. Oboli am na combat. Voilà. Weuz Jordan mooy bëre. Weuz Jordan mooy bëre noonu.
Weuz Diambar mi ngi noonu. Weuz Diambar ak Mbit Sara mi ngi noonu. Weuz écurie Yaraax moo ñu woon ginnaaw, Mbit Sara moo ñu woon kanam. Ndeysaan, Weuz Diambar, Mbit Sara ñi ngi noonu. Weuz Diambar, Mbit Sara mi ngi noonu. Waaye poids lourd bi ñoo nekk ci digg géew bi. Weuz Diambar, Mbit Sara mi ngi noonu. Waaye tamit gis naa fi Cheikh Tidiane Niang, gis naa ko fi moom Cheikh Tidiane Niang. Waaw, mais Mbit Sara ak Weuz Diambar ñi ngi ci géew bi, ñi ngi noonu. Waaw, Cheikh Tidiane Niang am na combat, Ibou Ndiaye Obali tamit am na combat. Waaye Weuz Diambar ak Mbit Sara ñoo nekk ci digg géew bi, ñi ngi noonu. Weuz Diambar, Mbit Sara ñi ngi noonu. Weuz Diambar, Mbit Sara ñi ngi bëre. Weuz Diambar, Mbit Sara. Waaye mbëri puus leen suñu kanam waay. Weuz Diambar, Mbit Sara. Dama am ay xaritu séeréer yu nekk fii, samay gàmmu lañu. Weuz Diambar, Mbit Sara. Ndeysaan, bloqué na loxo bi, jël na tànk bi, Weuz jël na ko, plaquage, plaquage. Waaw waaw, lay la xëy la laaw. Waaw waaw, Weuz Diambar daan na. Waaye ndeysaan, am na beneen combat bu nekk ci digg géew bi. Am na beneen combat bu nekk ci digg géew bi. Am na beneen combat bu nekk ci digg géew bi. Ñu ngi noonu. Waaye am na beneen combat bu nekk ci digg géew bi, ñu ngi noonu, ñu ngi lewtoo. Lewtoo dóorante bopp de laa fi gis. Weuz a ngi noonu, daan na. Waaye ñu ngi noonu, ñu ngi lewtoo. Waa Cheikh. Waaye Cheikh Tidiane Niang mi ngi noonu ndeysaan. Cheikh Tidiane Niang mi ngi noonu. Cheikh Tidiane Niang mi ngi compétir noonu. Waaw, Cheikh Tidiane Niang mooy borom ngemb lu beige li. Gëj naa compétir ndeysaan. Mi ngi noonu Cheikh Tidiane Niang ak borom ngemb lu bula li. Cheikh Tidiane Niang bu door dooraat. Waaye Ibou Ndiaye Obali ngi noonu. Non, Obali bëreegul, waaye Cheikh Tidiane Niang mi ngi bëre. Cheikh Tidiane Niang mi ngi noonu moom ak borom ngemb lu bula li. Laa ilaaha illallaah. Cheikh Tidiane Niang mi ngi noonu ak borom ngemb lu bula li. Cheikh Tidiane Niang ndeysaan.
Ndeysaan, lamb waxul dëgg, waaye Cheikh Tidiane Niang ca ko topp, waaye Ibou Ndiaye Obali mi ngi noonu. Cheikh Tidiane Niang, ñu ne dañoo waroon a joxe liste gars yi di kii. Ah, Cheikh Tidiane Niang mi ngi noonu. Ah, aja Modou, Modou. Cheikh Tidiane Niang ak kan? Maurice. Ndeysaan, Maurice ak Cheikh Tidiane Niang, merci Djili. Maurice ak Cheikh Tidiane Niang ñi ngi noonu. Ndeysaan, Cheikh Tidiane Niang moom moo nekk à gauche, Maurice moo nekk à droite. Maurice, Cheikh Tidiane Niang. Waaye am na, gis naa beneen combat. Simon Ñoojoor, Simon Ñoojoor mooy borom ngemb lu bulali noonu. Cheikh Tidiane Niang ak Maurice ñi ngi noonu, ñi ngi damante baaraam ci lutte simple, metti na. Cheikh Tidiane Niang ak Maurice, waaye Obali mi ngi ci digg géew bi. Waaye nañ dem ci Cheikh Tidiane Niang bala ñuy ñëw ci Ibou Ndiaye ñëw Obali. Cheikh Tidiane Niang, Maurice, seen combat baa ngi noonu rek, dara xewagul de. Cheikh Tidiane Niang, Maurice. Cheikh Tidiane Niang, Maurice. Ndeysaan, pour yéen ñu ñuy suivre sur Kewel Info, journée Petite Production tey nekk le 2 février, mbokk yi. Ndeysaan, waaye man waxuma lool de, man Kara Dollé laa fi gis nii ah. Ah, Yàlla baax na. Waaye ndeysaan, Ibou Ndiaye Obali, Cheikh Tidiane Niang, Cheikh Tidiane Niang takk na ko, Obali yi noonu. Ndeysaan, Ibou Ndiaye Obali yi noonu, waaye Cheikh Tidiane Niang tamit mi ngi bëre ak Kara Dollé bu Caaroy, Kara Dollé bu Caaroy, Ibou Ndiaye Obali, Ibou Ndiaye Obali, Kara Dollé. La ilaha illallah, da nga reporté fii di reporté fii. Waaye Cheikh Tidiane Niang ak Maurice ba tey dara xewagul. Waaye Obali ak Kara Dollé bu Caaroy, la ilaha illallah, ñaari poids lourd fuñ daje day metti. Waaye Cheikh Tidiane Niang, xoolal ma lii, waaw waaw waaw, Cheikh Tidiane Niang, Maurice, waaw waaw, laay ñii dañuy bëre ba naaw. Waa Cheikh Tidiane Niang jël na tànk bi, waaw waaw, laay Cheikh Tidiane Niang daan na ko. La ilaha illallah, Cheikh Tidiane Niang daan na. Waaye ndeysaan, ñu ñëw ci Kara bu Caaroy ak ki nga xamante ni moom mooy Ibou Ndiaye Obali. Kara Dollé bu Caaroy ak Ibou Ndiaye Obali. Waaye yéen, lu simple bi metti na de, da ngay reporté fii, reporté fii. Ah waaw, baax na. Lu simple bi la, xanaa bokk ci fay bi, xanaa fay à part la. Waaye Kara Dollé, Ibou Ndiaye Obali, ñu ngi noonu, ñu ngi bëre. Ibou Ndiaye Obali ak Kara Dollé bu Caaroy. La ilaha illallah, waaw waaw, la ilaha illallah. Gis naa fa bëre bu sew, xoolal ma bëre bale fii ne da ngay jékki-jékki gars yi mel ni kuy kottante. Waaye Kara Dollé bu Caaroy ak Ibou Ndiaye Obali, mise 10 millions, journée Petite Production. Encore une fois di ko félicité, nee naa leen ndaw la, mais na ko lamb bàyyi xel te li mu def nii. Waaye Kara Dollé, mbokk yi, ak Ibou Ndiaye Obali. Ah, Kara mi ngi bëre de. Ibou Ndiaye Obali ak Kara Dollé, la ilaha illallah. Ci lamb, lamb lu simple bi da ngay gëlëm sax di bëre. Ibou Ndiaye Obali, Kara Dollé bu Caaroy. Obali moom moo féete à droite, Kara Dollé bu Caaroy moo féete à gauche. Obali bu Caaroy ak Kara Dollé, Obali bu Parcelles ak Kara Dollé bu Caaroy dafa sedd. Ñu ngi déglonte ñoom ñaar, kenn ku nekk tibb nga suuf. Ndeysaan, ba raaxoo ko, ay waay, sedd na di mbëri lu ñu leen fay jar na ko. Waaye xoolal ma Simon Ndiodior, yow xoolal ma combat be, waaw waaw. Waaye xale yi Khalil de raatale ci jël yi, de raatale ndax ñi seen combat bi. Waaye Ibou Ndiaye Kara Dollé, waaye yow kii puusal, waaye yow Ibou Ndiaye Kara Dollé, Ibou Ndiaye Kara Dollé, Ibou Ndiaye Kara Dollé, Ibou Ndiaye Kara Dollé. Ba tey ñu ngi noonu. Ibou Ndiaye Kara Dollé. Ndeysaan Cheikh Faye, maa ngi lay ziar. Albert Nia, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, sama mbokk internet di, sama xarit yi. Tey moom leen fi dégg rek te yee Malick Thiam dëgg la, waaye Ibou Ndiaye ak Kara Dollé. Ibou Ndiaye, tey damaa sonn Malick, tey maa ngi ci lutte simple bi, mais àdduna noonu la, li nga war a def danga koy def mu jeex. Waaye Ibou Ndiaye Kara Dollé ñu ngi ci digg géew bi. Mais amis loof, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Malick Thiam, tey kay damaa sonn, damaa xaw a tawat nag, voix bi moo tax. Waaye Ibou Ndiaye Kara Dollé, la ilaha illallah. Waaw, àgg nañ suuf, la ilaha. Ibou Ndiaye Kara Dollé, penalty, penalty, luy xew? Penalty, wër na ko nombo. Waaye lii bërëgëñu leen ñoom ñii. Ibou Ndiaye Kara Dollé, ñi ngi xalaat, ñi ngi xalaat. Modou Diouf, maa ngi lay ziar. Ñi ngi xalaat. Amath Sarr, maa ngi lay ziar. Ibou Ndiaye Kara Dollé, la ilaha illallah. Waaw, mu yëkkati ba ci kaw, door ci suuf. La ilaha illallah.